Di conférence bi di xare Badar, Cheikh Abdou Salam Diène tànn na bis bi muy 17 fan ngir ñu koy fàttalikoo jëmmi bis bi. Am soxna yu koy taxawaat mu nekk nag muy daayira yi may bëgg a wax, mu di daaray soxna Muslimatu Mbàkke ak daayira Mafaatihul Anwaar di jàngalekat yi, ak daayira yi Maam Jaara yi fi nekk, ak fédération Cheikhul Khadim, ak kuréelu Murid Saadix yi. Ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoo woote bis bi taxawe ko. Di ko def at yu bari nag. Ki nga xam ne mooy taxawee bis bi, Serigne Khadim Ndiaye. Serigne Khadim Ndiaye, bu ñu ko waxee, bu ne Serigne Khadim Ndiaye bu centre éducation islamique bu Ndande, ñu gën koo xam ci daara islam, kooku benn la ci ni su koy mën a xamee. Bu ci dolli ko mooy ñu ni Serigne Khadim Ndiaye bu Lamp Fall, ba ci tegaat ñu ne Serigne Khadim Ndiaye bu Kayar. Mu ñett yoo xam ne benn buñ ci wax dañu xam kii mooy kan, ndax yaakaar naa fii miin na ko lool, ci ñi ko sosoon la bi muy tàmbali ba ak si fii. Kon miin nañ ko lool, yàgg na fee taxawee tam bis bi itam. Bis beet xam nga ni taamoo wan di tànn 17 fan daan ci fàttaliku li nga xam ne moo ci amal may xara Badar, di fàttaliku jëmm yi ñu jàkkaarlool ci photo bii ñu jàkkaarlool, nga xam ne ñoo taxawoon bis bi, muy ñi nga jàkkaarlool, nga xam ne keroog bisub keroog bii tey, bisub tey bii ci loon ah li ca loon doon daj lan dajal ak coono yan dajal. Ñu wuññi ko nag tey ñu kon bis bi thème bi ñu ci war a waxtaane mooy xaswatu Badrinil Kubra, mooy xare Badar, moom la ñu war a waxtaane. Sëriñ Xaadim Njaay mi toog moo koy waxtaane. Waxtaan wi dafa nekk ñaari xaaj nag. Mi ngi tàmbali bu njëkk, mi ngi tàmbali 1 heure ba 1 heure ba 2h30 wala ba 2h15, ñu taxaw waajal waxtu wi, julli ba noppi. Suñ jullee ba noppi, suñ demee ba nga xam ni 2 heures tegal na 30 minute, dañuy dellusiwaat tàmbal benn partie bi ci des, ban dem ba ay heure 4 waxtu, ñu taxaw nag jëm ci laaj yi. Toujours day leen wax ne laaj yi dañ koy bàyyi xel bu baax. Laaj bi ngay laaj na dëppoo ak thème bi ñuy waxtaane. Du tëegi da ngay toog rek seet la neex nga bi di ñëw ngir laaj ko. Laaj bi ngay laaj na dëppoo ak thème bi ñuy waxtaane, mooy xarab Badar mbaa lu méngoo moom loo xam dafa jëm ci xare Badar. La waxtaan yi jëm la laaj yi jëm ci loolu. Su ko defee, Sëriñ Lamine ngi ni toog ak Sëriñ Xaadim. Ku bindub laaj itam da nga koy bind andi ko, ñu xool laaj ba ba xam fan la jëm ak nu mu demee. Duñ bàyyi balaa ñu tàmbali yow laaj jox kii conférence bëgg laaj laaj bi daal tontu, déedéet. Da ngay bind laaj bi andi ko, ñu saytu ko avant laaj yi ñëw, wala soo diglu waxtaane ba déglu ci loo ci war a laaj, nga bind ko ñëw laaj si ko. Kon yaakaar naa noonu lay dale, noonu lay tàmbalee. Di ñaan Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmani rahim, àggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon Sëriñ Xaadim, bismillah.
Inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci bis bi, di leen siyaar ci bis bi, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan sunu borom mi nga xam ni mooy borom jéggal, te képp ku mu jéggal nga mag jéggal, ñu ñaan ko mu jéggal nu sunu bàkkaar yépp. Nuyoo boobu nag ak siyaar bi, ñu ngi ci jiital Cheikh Abdou Salam Diène, di jàmbaar ci yoonu lislaam, di jàmbaar ci yoonu maamam wi Cheikhul Khadim, ci taxawaayam bu rafet ak yitteem ju rëy, te lépp mu ngi jëm ci li nga xam ni moo doon bëgg-bëggu Serigne Touba, muy jàng ak jàngale. Ndax ku ne xam na ni Nit ki boo ko bëggee defar, da nga koy xamal, mu xam li mu war a def ak li mu war a moytu. Waaye soo ko bëggee defloo te xamul li mu war a def, xamul li mu war a moytu, defe naa loolu du mën a jag. Te taxaw na taxawaay bu yaatu boo xam ni bu mucc ayib la, ak ñi nga xam ni ñoom la àndal liggéey bi. Sëriñ bi ñu ngi koy ziar bu baax, di ñaan mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu njabootam yépp, teg ko ci loxol sëriñ Mouhamadou Lamine Jenn mi ma dendal ak Cheikh Abdou Khadir mi ma jàkkaar lool, di jotal nuyoo bi ci ñoom, ñu jotal na ko mboolem njaboot gi yépp. Waaye di nuyu baax sëñ Mouhamadou Lamine Dramé mii ma dendel, di ko siyaar bu baax a baax, te rafetlu jataay bu baax a baax. Di nuyu sëriñ Sidika ak Seex Tedd ak mboolem ñi nga xam ni aju nañ ci loolu, ci liggéey bi, ñu jaaral nuyoo bi teg ko seen loxo rek, mu jotal na ko ñëpp. Di nuyu dawaayir yi nga xam ni ñoo bokk liggéey bi, ni ko sëñ Sidi lime, waaye teg ko ci loxo soxna Jenn ak soxna Koddu Bey ak ñi nga xam ñoo doon ko seqal yépp. Di nuyu mbokk yépp ci kàddu ak ci xol, di wax ni jataay bi jataay bu am solo la ci weeru tedd wii nga xam ni mooy weeru koor. Te li ko sabab mooy sëñ Sidi junj na ko, mooy liggéey bu rëy boo xam ni dafa am ñu nu ko liggéeyal te ñooñu fekk wuñ leen, muy xare boobu nga xam ne mooy xare Badar. Mu nekk xare bu metti, bu doy waar, ndax ku ne xam na ni ci koor la nekkoon, bis ni tey ji la woon. Den ci ñëw ci taarix bi. Kon suñ jëlee tomb boobu war koo waxtaanee, dafa am njàngat yu bari yu ci am. Lu tax xare Badar mu nekk xare boo xam ni bu yéeme la? Lu tax mu yéeme? Ku ne xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam Màkka la juddoo, fa la màgge ba am 40 at. Waaye jiitu muy am nag 40 at ñu koy yónni, ku ne xam na ni moom naka jekk ci jaamu Yàlla saxoon. Daf daan def bi nga xamante ni yoroon na soxnaam su baax soosu, Xadijatu bintu Xuwaylid. Yenn saa yi mu génn dem ca Xiraa, Xiraa dafa wéet. Moom la ñuy wax xaaru Xiraa, aw xur la rek. Boo demee Makka, ñaare yu ëpp di nga dem di ko visiter. Ñun ban fa dem nan fa, waaye guddaay bi rek mën na 1 kilomètre. Waaye ci biir doj wi, ci doj wi, bala nga yegg ci njobaxtal la, dafa am benn lu mel ne am ngaare bu ci nekk, xaw a yaatu tuuti. Jant bi daan yéeg ba foofu, dugg nag foofu. Foofu daan nekk dafa wéetal suñu borom. Waaye buy dem, Xadijatu bintu Xuwaylid da ko daan jox ay yóbbal rek, su fa nekkee ba mu jeex mu dikkaat, ba ni Seydina Jibril ñëw fekk foofu. Ba loolu amee, yont bi nag woote, muy woote lislaam, nubuwa gi ñëw ci moom ak risaala ji. Mu woote ci at yu jëkk yi da ko doon yelu. Loolu toll na ci 3 at rek. Ginnaaw 3 at yooyu nag, ca la ko suñu borom ni: fasda' bimaa tu'maru wa a'rid anil mushrikiin. Am na wa a'rid anil jaahiliin it, waaye wa a'rid anil mushrikiin, ni ko leeral mbir mu leer. Te xam naa ni boo ci duggee nag, gaa yi nan dal sa kaw, waaye wan leen ginnaaw rek, du mooyu leen. Yont bi woote woote mburi boobee, ca la woon ay bokkam yépp, ni leen: ndax su ma leen ni woon am na ay fas yu nekk ci biti dëkk bi làqu, danoo bëgg a bàyyi bu guddi ñu song leen, ndax di ngeen ko gëm? Ñu ni ko: waaw, yow loo na ko gëm ko, ndax yow yaay al amin. Mu ni nag ni ngeen xam ne Yàllaa ma yónni. Abu Lahab ni ko: tabbat laka. Waaye Yàlla tontul ko ci tabbat yadaa, muy Abdul Uzza. Waaye bi loolu amee, ginnaaw bi loolu nag lay jàmm jeex. Toog nañ lu mat 10 at gannaaw loolu, waxtu wu nekk ñu leen di lor, di leen fitnaal, ñoom saxaaba yi. Ba am na ci ñoo xam ne sax demoon na Xabasa, te mooy Éthiopie fii ci Afrique, ba nga xamante ni am na ñoom fa lañ jóge sax dem fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam Madinatu Munawwara. Waaye bi nga xamante ni loolu am na nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam Jóg nag, di leen muñ loo rek ba Yàlla dogal, Yàlla jox ko digal mu jóge nag Màkka dem nag Madinatu Munawwara. Ndax am na bis sax boo xam dafa toog ci Kaaba gi, soo daal di tëdd soonu noonu, am saxaaba yu ñëw ñi ko: "Ah, ñun dey ñu ngi def nangam ak nangam ak nangam." Yonent bi jóg ni leen: "Yonent Yàlla Noox day ay niti bo ay nitam, nit ya ko gëmoon toppoon ko, te doon na leen teg ay fitna yoo xam ni fitna yooyu àggagu leen ci, ndax daanañ jël jartu weñ tàngal ko ba mu xong coy, ñu teg ko ci seen jëba, su ko defee di ko diri mu jëm ci seen càq ma." Ba loolu ñaan googu jig na ko, ndax Makka ay yéefar rek ñoo fa dëkkoon ak i jullit, amul naafeq. Madina ay jullit ñoo fa dëkkoon ak i naafeq, amul yéefar. Gis nga Yàlla ni mu xàjjale. Léegi nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax suñu Boroom di ko wax ci suratul Anfaal, gàddaay gi: "Kama axrajaka rabbuka min baytika bil xaq." Kem ni la sa Boroom génnee sa kër. Xam nga soo demee Arabie Saoudite, ñoom bayt duñ ko firee néeg. Koo ci lakkanteel mun la bayt nangam rek, xamal ni kër la wax. Ñoom bayt duñ ko firee néeg, kër lañ koy firee. Te noonu la ko Alxuraan indee sax: "Kama axrajaka rabbuka min baytika bil xaq." Kem ni la sa Borom génnee ci sa kër ci dëgg, te mooy gàddaay gi. Waaye wa inna fariqan minal muminina la kaarihuun. Am na ci jullit yi nag ñoo xam ne xañ na génn ga moom taamuwuñ ko woon. Ndax lu waral lool mooy dañuy bàyyi seen alal, bàyyi seen lépp, bàyyi fa kër, bàyyi fa lépp, dem gàddaay. Yi nga mën a rawale nga rawale ko, yi nga mënta rawale nga bàyyi ko fa. Loolu xam nga ci xel rek du neex nit, te ku ne xam ne ni alal dafa sax ci jëmm. Moo tax mu ne wa inna fariqan minal muminina la kaarihuun. Du jullit yépp nag, ndax fariq la wax. Am na ci kuréel boo xam ni ñoom loola neexu leen woon. Ba tax na yujaadiluunaka fil haqqi ba'dama tabayyana, ba mel ni sax ka annama yusaaquuna ilal mawti wa hum yanzuruun. Nga xam ni bi Yonent bi waxee loolu rek, am na ci ñoo xam sax ñu ngi doon dàggasanteeg moom ci loolu, ndax gàddaay gi moom teenoo nangam lu ne ñu dugg ci, ba mel ni sax dañ leen ni dem leen ngeen dee. Waaye lan bañ, xam nga suñu Borom moom bu waxee rek, wax jee teer yi dee ko bàyyi xel, ndax suñu Borom waxam dafa mel ni réunion. Réunion, baat yu jëkk yi ak baat yu mujj yi rek ci am solo. Maanaam daje nañ réunion, lu ñuy waxtaane nangam ak nangam, loolu mooy baat yu jëkk yi. Ñu génn xalaat tomb nañu waxtaan ba nopp, lu ñu tënk nangam ak nangam lañ tënk, loolu mooy baat yu mujj yi, looloo ci am solo. Li ci diggante, li ci digg bi lépp, ñaar yi rek ci am solo. Lan la ñuy wax, la tax ñuy daje ak lu ñu tënk, bu noppee lu ñuy def, jeex na. Moo tax bi suñu Borom ne dem gi gàddaay dafa mel ni dañ leen dem leen ngeen dee. Baat boobu rek ba mu duggee rek, gis nga dëkk wax ja fa muy jëm ak ñoom. Ndax ñu lan doon bañ, ñu ngi bëgg a dem ci loo xam ne sax moo gën a metti la doon bañ. Ndax gàddaay jóge cim réew dem cim réew, loolu gàddaay rek la. Donte am nay coono sax naam, waaye nag toog ba yàgg nag ñu ne nag ay demal na nga xeexi, kooku moo gën a metti. Moo tax bi ñu ñëwee Makka, bi ñu ñëwee Madinatu Munawwara ba am fa maanaam 10 weer ak juróom-ñeent. Loolu buñ koy xool mooy at ak juróom-ñaari weer ci la Badar am. Albadru, Badar, dañuy wax ni boo demee ci yenn téere taarix yi, xam nga taarix moom dafa bari ay sofaan. Nan ni boo amoon doom sax du yor benn couleur, ndax bu kii waxee lii, kii wax lii, kii wax lii. Ñu ni Badar ab dëkk la ci Xijaas boo xam ni diggante mag tefesu géej ga toll na ci benn marxala. Ñu daan ko tuddee Badrul Xunayni, mu nekk ca joor ga. Waaye dañuy wax nag ni barab la woon boo xam ne naka jekk daan fa daje, daan fa ubbi benn marché bu mag, nga xam ne ñu bari dañ faa daje. Am na ñu wax loolu, waaye li gën a not daal ci taarix dëgg mooy Badar, ku ñuy wax Badru ibnu Xaarisa moo ko gasoon. Kooku nit la. Bi mu ko gasee nag, ñu tuddee teen ba, ñu tuddee ko teen ba. Maanaam loolu rek defe naa moo gën a la xel di gën a mën a jàpp sax. Yenn saa yi nga ni koo xam ni demal teenub diw nga rootal ma fa, demal ci nangami diw.
Ndax bu nee yenn saa yi ñu naan teen Ndóoyeen wala teen Njaayeen wala teen nangam, wala léegi demal teen Baay Moor, daa gas teen ba rek moo tax. Kon loolu la xel gën, loolu mooy gën a, bu dee ci ñun wolof bokk, loolu moo gën a dëppoo ak ñun bokk. Kon Badar ibn Xaarisa moo gasoon teen ba, ñu tuddee ko teen ba rek. Waaw, taarix bii nag am na, ndax lii firndeel ni digganteem ak tefesu géej ga sore, xawoon naa sore tuuti, waaye taxul mu noto. Te loolu dina ñëw ci biir waxtaan yi ci Abu Sufyaan bi nga xamante ni ci la doon rawale njëggam moomee. Kon loolu mooy Badar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu ñuy wax xaswatu Badri al Kubra ak bu ñuy wax Suxra. Kubra moom mooy bii ñuy waxtaane. Suxra moom daanaka du woon ab xeex, mooy bi Badar bi jeexee rek, Yàlla joxaat ndigal yonent bi mu ni topp leen gaay yi, ñu topp leen, ërtal leen, ñu gën a daw, gaa yi wàññi ko waat. Loolu mooy suxra bi rek, waaye sax du ab xeex boo xam ni amoon na. Badar moom benn la rek, muy xeex bi rek moom lañ ci jublu. Nee naa la bisu àjjuma nag am ci 17 fan bis ni tey ci weer wi di weeru koor, ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee Makka ba am 10 weer ak juróom-ñeent, muy at ak juróom-ñaari weer, ci miladiya 624, ndax 622, 624, 622 la gàddaay. Waxaan bu fàtte nag yi nga xam ne mooy miladiya ak hijriya, yenn saa yi dañuy xaw a duggante tuuti. Waaye lan moo ko sabab? Badar dafa am ay sabab. Am na ñaari sabab, waaye benn sabab bi moo gën a not, ndax Alxuraan da koo wax. Benn bi ñu ni bi naree ku ñuy wax Amru ibn Hadrami ca la Badar am, waaye bi gën a not moom la Alxuraan wax. Te loolu mooy, nee na la sànq bi nga xamante ni ñu nga Makka, dañ doon nangu seeni alal di leen fitnaal. Jullit yi bi nga xamante ni ñëw nañu Madina, mbooloo mi bari, ñu wax yonent bi dañuy fayu. Yonent bi ni leen: "Ah déet, man nag du ma def dara te awma ndigal. Man ni may def, damay bàyyi ba sama borom digal ma, ma jotal leen ko. Su suñ borom joxee ndigal ci fayu, di ngeen ko dégg. Waaye bu fekkee ñu joxewul ndigal moom, dem di fayu, di fayu moom, loolu moom du ma ko def." Waaye booba saxaaba yi takku woon nañu ci loolu. Waaye xam nga nit moom lu muy bëgg rek na nekk lu baax ci moom. Fay googu ñu yitte woon nag di ko def, bay suñu borom jàpp nag jox ndigal yonent bi, uzina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir, alladina uxriju min diyarihim bi xeyri xaqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Yàlla ni joxe na ndigal nag, kon joxeef na ndigal ñu xeex, ndax dañ leen tooñ, bi annahum zulimu jooju, kon jullit yi dañ leen tooñ, dañuy fayu rek. Léegi waaye Yàlla nee na mën naa leen dimbali de, seen dimbal ku ko mën laa. Waaye lam ca teg mooy ñoom dañ leen a génne. Lu tax loolu mooy dañ leen a génne seeni kër ci lu dul dëgg, te dara taxul ñu génne leen muy Yàlla mooy suñu borom rek. Moo tax foofu it dina am loo fa dégg nag, di nga xam ne moom yëf yi moom, bu fekkee da ngaa bëgg nekk ci lu baax, bëgg cee sax, di nga xam ni kon faw dana metti. Soo jógee ñu ni du fi am. Moo tax benn borom xam ba mag dañu woon, boo bëggee, boo demee ci barab bëgg faa yokkoo, na nga fa mel melokaan wul lay yërëme, na nga fa mel melokaan wul lay yërëme. Ndax Yàlla moom ki muy yëkkati mooy ko nuy xeeb, kooku la Yàlla yëkkati. Léegi nag comme dañ leen a xeeboon ñoom jullit yi, sonal leen, tooñ leen teg ci, biñ ñëwee nag léegi, Yàlla nag ni man jox naa leen ndigal ngeen fayu nag léegi. Kon xeex yi nga gis yépp ñu ko xeex, dañuy fayu rek. Foofu léegi waa Makka dajale seen alal ju baree baree bare. Xam nga Makka amul naataange, daanaka boo fa gisee taw wala nga fa gisee kenn du xam kañ la. Kon wàllu mbay moom latewu fa. Mbay ya fa xaw a late daal, ay naan ak ay yooyu moom xaw na faa bari, waaye mbay yi ñu xam ni koy jariñoo dëgg-dëgg moom lu dul tàndarma. Tàndarma sax Madina la ëpp. Waaye alladi baaraknaa xawlahu, foofu moo barkeel, mooy Sham ak li ko wër. Lu mel ni boo doon wax Sham, Syrie ci lay bokk, Amman ci lay bokk, Lubnaan ak yooyu nga xam ne mooy Xuds rek, foofu mooy alladi baaraknaa hawlahu. Léegi nag foofu dafa bari taw ba noppi bari ay meññent, naat lool. Moo tax waa Màkka bu musaan ab dund bu ñu koy wuti dañuy dem foofu. Sham moo doon tur wa, waaye léegi mooy Syrie ak li ko wër rek. Léegi nag ñu woo Abu Sufyaan ibn Harbin, dajale seen ahjaaru karima ya ak seen alal ju bari, jox ko ak der ya, ni ko nag demal, soo demee nga jënd ab dund boo xam ne waa Màkka dinañ ci mën a dund. Abu Sufyaan ànd nag 30 nit, am na ñu wax loolu, am na ñu mat nañ 40, ñu dem Sham. Léegi sallallahu alayhi wa sallam yëg ni Abu Sufyaan dem na Sham ngir jënd ab dund, njëgg moom andi ko. Su ko defee léegi nag mu am nag ñaar yu ñuy wax xeyru zaati shawka ak zaati shawka. Xeyru zaati shawka, ñaar yi rek Yàlla tànn loo ni ko nag léegi ñaar yi tànn ci benn. Benn nga dem dog njëgg ma, nangu seen alal, kooku mooy xeyru zaati shawka. Wala nga dem dajeeg mbooloom Abu Jahal ma, te mooy xare ba, mooy zaatu shawka. Yonent bi nag dafa, Yàlla da ko bind woon melokaan woo xam ni su mbir musaana ñëw, daf daan jël ba gën a yomb, maanaam yitteem yëpp moom mu dem dogi njëgg ma la, ndax boobu moo gën a yomb ci jullit yi, moo gën a yomb. Waaye fekk na Yàlla namm na ne xeex ba dana am, njëgg ma dana raw, xeex ba mooy am, dina ñëw ci kanam. Ña Abu Sufyaan àndaloon bokk nañ ko ne wax Maxramatu Ibnu Nuufal Az-Zahri yi, fu amoon aw tur la woon ci ñoom. Léegi nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di woote jullit yi ñu ñëw, mun leen Yàlla jox na ma ndigal ci ñaar: benn, ñu dem dogi njëgg ma, wala xare xare ji. Waaye mën noo dem rek dem dogi njëgg ma benn yoon, ndax moom looloo ko gënal. Léegi nag Abu Sufyaan dem na. Xam nga booy jógee Makka di dem fi nga xam ne mooy Sham, mooy Syrie léegi rek ak li ko wër, boo jógee da ngay jaar Madina, ndax Madina moo gën a jege Xudsu Makka, nga jàll dem. Léegi nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa di wax, am na ñaari riwaay yu ci am. Ñu ni dafa yebal ku ñuy wax Basbas Ibnu Amru ak Addi Ibnu Abi Zarba, ni leen dem leen ngeen rajul ma, gëstul ma maanaam njëggum Abu Sufyaan ma fu mu toll ak nu mu demee. Nee na ñoom ñu ñëw ba Badar, Badar ndax nee naa barab la woon dañ fa daan yàgg daje. Ñu ñëw yasal fa seeni gëléem di déglu ba mu yàgg, ñu ne mu dégg benn jigéen bu naan: "Ah, lebal ku may lebal, waaye bu njëggum Màkka mi, Xuraysh mi ñëwee suba wala ginnaaw suba rek ma fay la." Ñu ne: "Ah, kon njëgg mi mu nga Saam waaye wàññi koogul." Ñu daal di wàññi ko waat, ñëw wax loolu Yonent bi. Waaye am na benn riwaaya bu wax na ni yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo woo Abubakar Siddiq, mu ñëw, ñu war ñoom ñaar, ku ne war gëléem. Ñu ñëw ci benn dëkk bu tuut bu nekk ci wetu Makka, ci wetu Madina. Xam naa léegi sax mu ngi ci Madina, ndax loolu yàgg na. Nee na ñu ñëw fekk ci wetu teen bi, ñoom ñu taxaw dale war wàccunu. Ba mu yàgg benn jigéen daan ne: "Ku may lebal bu njëgum Xuraysh mi jógee Saam, bu ñu ñëwee, bu ma bëggee, bu ma fayee ma fay la." Yonent bi ni Abubakar: "Dégg nga, dégg nga?" Mu ni ko: "Mu ni ko nan wàññi ko." Ñu wàññi ko nag, daal ñëwaat Madina. Kon xam na ni njëg gi moom ak seegut. Ah, loolu am nag. Léegi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa di ñëw nag, waaj nag ngir ma kar nag njëgg mi. Ginnaaw bi mu demee cëlëg sa Abu Sufyaan jóge Sham, jaar fa, jaar foofu, ndax foofu sorewul ak Madina. Bi mu ñëwee daan ni: "Waaw, yéen Xabaaru Madina lu ngeen ci dégg waay? Am ku ko ni ah, dem daal am na ñaari gawar yu fi jaar, war nañu ñu ay warkat ay war nañu taxaw, waaye waxuñu kenn ba mu yàgg ñu dem. Abu Sufyaan ku yeewu woon la, daal di ñëw ci nefere gëléem yi, jël ci ay nefere toj ko. Bi mu ko tojee saalu tàndarma, mu gis taalu tàndarma, mu ne ah, gëléem yi gëléem yi Madina la, ndax ñoom dañoo bari tàndarma ba seeni gëléem dañ koy xonte tàndarma. Mu daal di woo ku ñuy wax Damdam Ibnu Amrin Alxifaari yi, jox ko 20 goora, ni ko gaawal dem Makka, bu nga demee neel Abu Jahlin Ibnu Hisham ak kilifa ya, bu nu yeexee Muhammad dina ma dogaan nangu dund bi ma jëndoon ngir ñoom waa Makka, te su boobaa waa Makka dinañ xiif bay lekk ay weteñ ak i xaj. Damdam Ibnu Amr al-Xifaar yi nekk ndaw lu mat ndaw, ñëw ba jub Makka rek co daal di njoof nopp yi, muy deret ji tàmbalee sab-sabi, mu xotti yére yi, daal di dugg ci xorom ni waa sabba waa woo cuuy naa leen, woo naa leen suba cuuy, ñëpp ni kër kër ni këpp. Abu Jahl ak si Ibnu Hisham ni ko lu xew, mu wax li nga xam ni moom la ko Abu Sufyaan wax. Mu ne ah, mu ni waaw, mu ni kon nag jàmm jeex na, comme Muhammad nag léegi dara si lu muy dog sama njëgg mi nangam, jàmm jeex na. Daa dem dajale nag waxambaane yi Makka yi, ku mel ni Ikrima ibnu Abi Jahlin doomam ak waxambaane yi fa nekkoon, wala Ibnu Muxiira, ñëpp ñu dajale xare. Léegi nag bi muy dajale xare moom li mu bëgg kon la Yàlla waxoon ni ah, benn ci ñaar yi lanu Yàlla la yonent bi waxoon ni benn ci ñaar lanu Yàlla dig, waaye moom yonent bi li mu bëgg mooy dem dog ndogaan mi, waaye nag te xare bii Abu Jahlin di taxawal xare boobu nag moom la Yàlla bëgg moom. Léegi nag Abu Sufyaan Yàlla dogal mu dafa rëcc, loolu dañ ci ñëw. Waaye bi ndaw la waxee loolu Abu Jahlin, fa saasa rek lan woo waa Màkk, woo waxambaane yi, ngir su gàtt dajaleen fa lu mat 1000 ci ay nit. Teg na sax ndax 1000 bii ñoom ñoo xeex Badar, waaye am na lim boo xam wàññi ko ne te dina ñëw ci kanam. Am na ñu wax ne 300 wàññi ko ne ci, am na ñu wax ne 100 wàññi ko ne ci, waaye 1000 moom ñoo fekk Badar. Am na ci 600 ci ñoom ñoo xam dañoo sol mbubbi koŋ, mbubbi xare. Am ci 100 yoo xam ni danoo war ay fas. Ñenn ñi nga xam ni waruñu gëléem, waruñu fas, waaye danoo sol ay mbubbi xare. Bi ñu jógee Màkka, ñoom ki yoroon seen raaya mooy Saalib ibnu Yazid, waaye dafa mujj sax tuub. Kooku nag mooy juróomi maameeli imaamu Shafii, muy Saalib. Léegi ñu jël ay jigéen jox leen junjung yi ñuy tëgg ak a woy. Ay jaam lan woon nag, di tëgg ak a woy rek, di wax wax ju doy waar jullit yi ngir becc ngeen leen. Ñoom li taxoon loolu mooy dañoo jàppoon ni ñoom bu ñu demee rek dañuy raafal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jeex ak i nitam. Fekk na dañoo juum. Loolu la Yàlla wax sax saaba yi ni leen: wala takunu kallazina xaraju min diyarihim bataran wa riyaa naasi wa yasudduna an sabilillah wallahu bima ta'maluna muhit. Mu ne yéen jullit yi, bu leen mel ni gaañu ñi nga xam ne dañoo dajee seen xare ba rek jeng ngir àdduna ak ngistal, di fat di fekk yoonu Yàlla ku ci bëgg a dugg ñu fekk la ba doo jàll, dëdd ko wan ko ginnaaw, waaye xamul ne Yàlla peeg na lépp ci xam-xam ca la ñuy def. Mu ne yéen jullit bu leen mel ni ñoom. Kon yéen seen xare bokkul ak seen xare ñoom. Ñoom dañoo takk xare bari mbooloo di puukarewu ni buñ ñëwee rey Muhammad ak aku nitam, waaye yéen da ngeen a takk xare mu nekk xare ba tuuti, waaye nag yéen man rek a tax. Kon yéen defu leen ko ngir sax, defu leen ko ngir moo tax bu leen mel ni ñoom. Loolu nag lu jar di bàyyi xel la ci yenn yi, ci yan mooy mbir dana nekk nekkin woo xam ni lu mu tuut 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 te Yàlla rek tax mooy la am solo, lu mu rii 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 te Yàlla taxul amul benn njariñ. Kon mbir moom la ci am solo mooy Yàlla kese ji rek. Waaye ñoom seen armée dafa am 12 yoo xam ne ñoo gàddu woon seen ab dund, ndax bu fàttali ñoom am nañ fol man 3 fan.
Te 1000 nit dundal leen, loolu du yombul. Te bis bu nekk ci ñoom ñooñu nga xam ne mooy 12, kenn ku ne dina rey 10 gëléem, dina loj 10 gëléem. Soo gëlee boo ko boolee bis bu ne 120 gëléem. Ñooñu Abu Jahl Ibnu Hisham ca la bokk, Utbatu Ibnu Rabia ca la bokk, Shaybatu Ibnu Rabia ca la bokk, Hakim Ibnu Hizam ca la bokk. Hakim Ibnu Hizam mii nag daa mujj tuub, waaye moom mooy ki nga xam ni mook Xadijatu bintu Xuwaylid ñoom ñaar ay doomi di yaay doomi bàjjan la. Kii doomi di yaayam, kii doomi bàjjan la, kii doomi di yaayam la. Kii rek moo judd ci biir Kaaba gi ci àdduna. Maanaam bi ko waajuram ambee, dañoo ñëwoon ci Kaaba gi rek, mat wi dikk ko, mu daal dugg ci biir Kaaba gi, daal fay am doom, mooy Hakim Ibnu Hizam. Moom rek moo judd ci Kaaba gi. Moom it moo joxoon Zayd Ibnu Harisa ki nga xam ne mooy Xadijatu bintu Xuwaylid, doomi ndiyaayam la, kii doomi bàjjanam. Léegi Yàlla dogal mu demoon marché boobu ci Makka ñu koy wax Ocass, marché bu yàgg la. Mu am nag ay jaam yuñ fa doon jaay, mu jënd ci ay xale yu bari, ñu andi ko nag. Bi mu ko andee, Xadijatu bintu Xuwaylid dem seeti ko, comme gëj na koo gis, mu ni ko yow de.